Des Nations day bu mu neex neex ba ngeen fàtte Direct News ne Air Sénégal naroon naa tax sunu gaynde yi lompoñ ci Coupe d'Afrique boobee. Moom Air Sénégal mi nga xam ni ay junni junni supporters ñoo daggoon seeni billet ngir dem ci Coupe d'Afrique ba, mu bàyyi ba mu jot mu yokk waxtu ya, rax ci dolli njabootu joueurs yi ak askan wa bëggoon dem, mu ne leen mbir ma mujjuta antu. Yéene kaay bi ne bu leen fàtte Air Sénégal. Le Soleil yéene kaay ne bu leen fàtte ni sunu gaynde yi jox nañ nu ndam loo xam ne daanaka yëkkati waat na yaakaar ci réew mi. Moo taxit président Macky Sall, yéene kaay bi ne bëgg na nag coupe bi wër 14 diiwaan yi nga xam ne ñoo wër réewum Sénégal. L'Observateur ne coupe baa ngay wër, Macky Sall ngay neexalaate. Yéene kaay Futurs Médias bi ne bu leen fàtte ni téléphone Kalidou Koulibaly bi dañ koo sàccoon 1 heure du matin ci mercredi, ñu localiser ko ca Maris, ca ëllëg sa ca Colobane. Téléphone ba ma nga feeñee ca Patte d'Oie, ba nii kenn xamul ku ko jël. Président Macky Sall, yéene kaay bi ne ma joxe na nag ay directive ngir séddale bi daal di mat. Terrain yi nekk ci Ndakaaru mi ngi nekk diggante Ngor ak Wakaam, yooyee moom amul problème, jébbale nañ ko. Mu des nag gaa yi tànn ca jam ñaaja fan lañ leen di daggal. Le Témoin yéene kaay ne séddaleem bukki day moo nar a am ci terrain gaynde yi, bii bukki, bii njuur, bii sàmb, ndax nee ñu ay ministre teg nañu loxo ci terrain yi ak i fédéraux yoo xam ne daal dinañu nag sédd seen bopp ba noppi laa daa ñuy sédd ñeneen, rax ci dolli nag séddaale seeni ñooñ. Laas yéene kaay ne am nag mission bu yees boo xam ni président Macky Sall soobu na ci, muy nag développer football local bi. Tribune yéene kaay ne ma football yaa mën a boole, yaa mën a boole ba mën a boole nag président Macky Sall ak askanam. Waaye football bi nag, yéene kaay bi des média bi ne ma fexeel ba boole président Macky Sall ak jàngalekat yi. Le Quotidien ne ko waaye fexeel ba boole waat président Macky Sall ak njëg yi. Yéene kaay bi daal dina ma njëkk yokku na de, suukar daal dinay yokku. Ministère bi dénk njaay mi ci réew mi daal dinay xam ne ni suukar yokku woon na ut kon buruxluwunu ci Coupe d'Afrique bi. Sud Quotidien ne yokkuteem suukar si day indi na njàqare gu rëy rëy ci biir askan wi. L'Enquête xamal ma ni ma boobu day politiciens yi profité na nag ci Coupe d'Afrique des Nations andik jàmm, jënd glace lal juboo. L'Enquête ne ma lu nu juboo juboo, bu leen fàtte ni taxawalu premier ministre andi nay jafe-jafe, waaye itam troisième mandat bi ko gars yi dul nangul andi nay jafe-jafe. Le Mandat ne coow li ak juboo gi dañ cee gisul Ousmane Sonko anamu. Réew mi Quotidien ne moom président Macky Sall day mi ngi ci guddi gu bët setagul, daal dinay dàq ba jëmmi jamono wutu premier ministre bi nga xam ne ca la nekkoon. Am nay ministre yoo xam ne nokki waat nañu tuwaat bu baax a baax wutum premier ministre. Réew mi ne président na ci profito de waxtaan ak jàngalekat yi ngir saafara mën a am. L'évidence yéene kaay ne ma wutuk premier ministre bi dafa faf càng, moom président ma nga ca de, waaye dara sotteegul. 24 heures yéene kaay ne ma président Macky Sall nag moo nekk ci xalaat gu jeexut, ndax nag waxoon na ay ministre am ne leen préparé leen seeni dossier 26 fan ci weeru janvier bi ñu génn. Faf yàlla Coupe d'Afrique des Nations daal di dugg. Président Macky Sall nag mel ni ku soppi waxin ci conseil des ministres bi nga xam ni am na ni ki démb. Yéene kaay bi ne ma président Macky Sall day mi ngi ci guddi gu bët setagul. Yenn ay ñooñam yu mag ñàkk nañu élection locale yi, mu war a soppi nag gouvernement gi, rax ci dolli coupe bi ñëw jaxase mbir yi. Critique yéene kaay ne ma ña nga xam ni def nañ leen ni maire yees, am na lu leen di xaar. Kun ci takkal écharpe rek jàppal ne am na loo xam ni sax askan wóoloo na la ko ba fal la, te it gannaaw fal gi am na lu muy xaar ci yow. Source aané yi élection locale yi day indi na coow loo xam ne xamuñu kañ lay jeex foofee ca Guet Ardo. Xalif ba ci boppam moo ne maire ba nga xam ne askan wi tànn nañ ko bëgguñu ko, tax ba tey ji nga xam ne war nañu installé maire ba fa nekkoon di maire Benno Bokk Yaakaar. Xalif ba nee na respecté wu ko te du fa toogaat. Moo tax it dispositif bu am solo ci wàllu kaaraange la nu jël ca Guet Ardo googee. Vox Populi daal di may xamal ne gaa yaa ngay jël ndam, gaa yaa ngay soppi gouvernement, waaye it gaa yaa ngay sàcc. Société Générale bu Sénégal farañ sàccee 168 millions. Dakar Times ne ministre bi ñu dénk wàllu yoon day ci réew mi mi ngi cib scandale. Moom ministre de la Justice ca tabaxuk nag maison d'arrêt ba nekk Sébikotane day lañ koy tuumaal ne ab luubal da ca am ci 100 millions ci suñuy koppar ci 2020 bi. Moom ministre de la Justice bi, maître Malick Sall, ñu tuumaal ko ca, daajam ba ñu tuumaal ko ca, comptable ba ñu tuumaal ko ca, ak directeur des constructions des palais de justice. Ñoom ñëpp jamono ji boo moytul yoon dina leen woo. Libération yéen kaay ne ma yoon woolu na Fatima Dione de Miss Sénégal ba woon, waaye dafa mel ni kuy wër-wër loo ak l'enquêteur ya. Yéen kaay bi ne ma Fatima Dione bii njëkk nañ ko woolu, laaj ko nag kayitu doom ji, mu ne déclaré wu ko. Ñu ne ko andil certificat d'accouchement bi, mu ne dina ñëwaat. Ba tey France daal di xiddeem, wootewul te kenn mënu ko woo. Libération ne ma Aminata Badiane moom ñu ngi koy toppee apologie viol, te Alberta Diatta it ma nga xam ne jël nañ ko ni ki témoin, ma ngay suufeel viol ga. Lu ci mënti am, Tribune yéene kaay ne ma ña nga xam ne nag ay militaire dañ di rëppatal ay nguur, ñooñu la général Mansour Seck, ancien CEMGA, di artu. Xamal na leen ni ay militaire dañ leen fi teg ngir ñu dem xeexi, waaye du nag ñu nekk ay politiciens. Bu leen fàtte nit coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. Yendu leen ak jàmm.